Daan signé yoo xam te ni arrangé wul askan wi. Salaamaaleykum patriote. Am nañu patriote, am na ñu doon wax naan renégocier contrat mënta nekk, contrat bi signé ba pare renégocier ko mënta nekk. Man leen déedéet. Kii mooy Jean Michel Sène di DG bu ASER. ASER, pour ñu ko xamul, mooy ñoom ñoo war di yóbbu courant yi ci dëkk àll yi, dëkk ndaw ndawaay, donc ñoom ñoo fa yóbbu courant. Donc président Ousmane Sonko, il y a même pas 2 semaines, ñëpp gis nañu mu teg structure bi nga xamante ni ñoom ñoo war a dox pour renégocier waat les contrats yi nga xamante ni yu bon yi fi nguur yi fi jóge bàyyi, nga xamante ni Sénégal amu ci benn intérêt. Signé ay contrat yoo xamante ni doo ci xalaat sa waa réew. Ñi ci ñiy signé ak ñun toujours ñoom ñoo ciy gagné. Donc Jean Michel nga xam te mooy DG ASER dafa renégocier waat contrat boo xam te ni contrat 100 milliards la woon pour yóbbu courant ci 1500 villages, pour yóbbu courant ci 1500 villages. Donc moom fexe na ba ñu yokk village yi, instant ñu ngi koy yokk ba 1740 villages. Donc muy une différence su 240 villages yoo xam te ni yokkuwaat na ci. Donc moom 1500 villages la ñi fi ki fi jóge woon signé woon ak entreprise yi nii. Moom négocier na ko ba affaire bi àgg ci 1740 villages. Donc léegi 240 villages la ci yokk ci contrat bi nga xam te ni signé waat, renégocier waat na ko. 1000 milliards, 100 milliards yi nga xamante ni moom la ñu waroon fay entreprise boobu noonu, négocier na ak ñoom ba affaire bi presque léegi ci ay wàññeeku na, mi 100 milliards yi wàññeeku na. Donc dootuñu fayatu ñooñu 100 milliards, wàññeeku na. Donc prix bi wàññeeku na benn. Deuxièmement, village yi ñu war a yokk yóbbu courant yokku na, yokku na. Yamul foofu. Donc fexe na ci négociation yi ba nga xamante ni 50 % ci marché yi, liggéey bi ñu ngi koy jox ay entreprises sénégalaises. Donc ci contrat bi la bokk. Bu njëkk gars yi dañu daan signé rek bàyyi. Léegi ñiy signé, ñi gagné ñooy xool ku ñu jox seen liggéey, ku leen neex la ñuy jox seen liggéey. Mais ñoom ci biir négociation yi mu defaat, de négociation bi dafa wax ak ñoom 50 % liggéey yi nañ ko jox des entreprises sénégalaises, nañ ko gagné. Yemul foofu, ci biir négociation yi aussi mu fexe pour que les étudiants ak ñi nga xam te ne dañ nekk ci domaine électricité ak yu demee noonu, pour ay formation pour la jeunesse, ñi nga xam te ne étudiants lañ te nekk ci domaine boobu, pour ñu mun leen a former. Lépp ci négociation yi la bokk. Lépp dañ ko négocier waat. Bu njëkk da nga daan signer contrat, ñu ngay signer contrat, après nga seen xaalis la ñuy lijjanti, après nga bàyyi la ñu liggéey. Des fois du am suivi. Gis nañ fi ay stade yu ñu war a tabax yoo xam te ni nag signé nga ak gars yi contrat, fay leen une partie xaalis bi, toog di seetaan, brique sax amu fa. Loolu bari na fi ay liggéey yoo xam du àgg. Macky Sall toogoon na fi naan xaw ma ban stade ndax tabax nañ ko, fan lañ ci tool, fekk joxe nañ xaalis mais demul fenn parce que du am suivi. Donc loolu la gars yi daan def. Mais bii nag taxaw na signé ak ñoom contrat, wax leen pour formation des jeunes gars yi ci domaine bii nii, pour que 50 % liggéey yi ñu jox ko des entreprises sénégalaises, ñu yokk village yi nga xam te ne fa lañ yóbbu, waroon yóbbu courant, yokk nañ ko au lieu de 1500 villages, yokk nañ ko ba 1740 villages. Donc muy après 240 villages ñoo ci yokk. Donc ñu koy féliciter, xale bu ndaw la, mooy jeune, mooy DG bi nga xamante ni moo gën a nekk gone ci DG yi nga xamante ni fal nañ leen. Donc bi ñu koy soog a fal, am nañu bëri ñu wax naan kii xale la, xale la, xale la, mais xale la, mais instant yi li mu defagum nii amagul benn DG boo xamante ni def na ko fi. Dañ daan DG au contraire yu bon lañ daan signé yoo xamante ni arrangé wul askan wi.